Ànd ak suñu ay programme. Sans plus tarder, li ñuy def rek mooy dugg ci waxtaan wi cun daal di ko dooree ak mbirum ki nga xam ne moo di Dame Amar. Moom nag dañu ko jàppoon daal ci mbirum jëfandikoo ci lu bon. Finalement nag démb tribunal daan na ko ci information yi nga xam ne yéen ci xëtu yéen kaay baaxee nañu ko tey, mooy benn weeru kaso boo xam ne war na ko daal di tëdd. Loolu nag xaw naa indi yéen ci ay frustration parce que dañoo jàpp ne moom il est habitué des faits. Démb devant la barre weddi na sax, dem na ba xamal ne takk der ñoo ko wax loolu lu mu waxul ak yu ni mel.
Waaw, atte moom amul atte bu amul coow. Kuñ ci daan wala ki daan wala ki ñu àndal rek, su dee yow daal yaa ñàkk, mën nga am position boobu. Rare ngay gis ñu dem ñu àtte leen, ñu mu perte noppi. Bëriwul la, mais fii jotewul ak kenn, état la joteel. Parce que on violé yoonu état wu Sénégal, état wu Sénégal di ko atte pour teg ko si yoon. Léegi nag daan bi nee nañ dafa tuuti, un mois ferme et cetera. En tout cas 2021 moom Dame Amar tëjoon nañ ko fi 6 mois yoo xamante ni su ma juumulee violation du couvre-feu, su ma juumulee violation du couvre-feu, ah 8 mois mu violé ko, mu dajale ci, ñu dajale ci ay moromam ba ñu def ci soirée, xaw ma soirée lu ñu ko tuddee. Waaw, après sax am na si une soxna si ku si faatu woon. Nee nañ invité mu la woon, ci lañ ko jàppoon, ñu tëj ko ci weer yooyu. Bii tamit dañ ne genre rencontre yooyu la woon, ñu am ci ay invité, police intervenir. Ba police intervenir, police ci lu mu wax mu jàpp fekk si ñoom ay mbir yoo xamante ni dañ koy tere, dañu tere nga yore ko, dañu tere nga jaay ko, dañu tere nga consommer ko, mooy détention, consommation ak lu ñu tuddee usage de chanvre indien wala de drogue. Léegi nag moom bu ñu ko jàppee, ñëpp déggoon nañu wax ji, te loolu bu demee tribunal loolu la koy effacé. Moom dafa wax bu ñu ko jàppee ne dañ ne dañoo fekk si ñoom ay vers 1 heure du matin, ñoom fekk leen si benn appartement, mu ànd ak benn koo xamante ni moom dentiste la ku jigéen, ak keneen koo xamante ne masseur la, ak keneen koo xamante ne chauffeur am la, ak moom.
Ak corom bu nekk.
Waaw, léegi ñu jàpp ko, jàpp chauffeur bi, parce que chauffeur bi dañ ne dafa bëggoon ger policiers yi ñu topp. Non, chauffeur bi la. Léegi ñu ne ko yow dañ lay toppee pour tentative de corruption. Ñu yóbbu ko ci yoon, mandat de dépôt. Dentiste bi ñu bàyyi ko, ki nga xamante ni moom mooy masseur bi ñu bàyyi leen, ñu comparaître libre, moo tax ñu ñëw. Kii di Amar ñu yóbbu ko ci kaso bi, ñu war ko àtte démb ci flagrant délit. Léegi nag démb bu ñu demee, malheureusement, xaw ma heureusement, en tout cas bàyyi nañ ñett ñi ñëw ba mu des kenn ki. Maanaam ñee dañ leen relaxé. Dentiste bi ñu ne la ñun amuñ preuve, tribunal nee na amuñu preuve yu wane ne yow da ngaa laal drogue wala da ngaa bokk ci corruption, ñun amuñu preuve boobu, ñu relaxé ko. Ñu relaxé ko, relaxé également ki nga xamante ni moom mooy masseur bi. Comme li ñu relaxé kële, ñu relaxé ko. Mais kii doon jéem a corrompre sax dañ ko bàyyi pour tentative de corruption. Parce que policiers yi ñoom dañuy wax ne kii di chauffeur bi, xam nga lan yaay, dafa ñëw ñu jàpp patron am, mu ñëw yore indi 2 millions, bëgg ñu ko proposer pour ñu bàyyi ko. Loolu la ñu wax bu ñu ko jàppee. Mais bu mu demee tribunal daf ne loolu amul, daf ne li ngeen ma wax corruption nii, te loolu xaw ma na tribunal bu Sénégal, bu Dakar, bu Sénégal, nan la ñuy fexe ba bu policier jàppatee nit, policier boobu buñ koy àtte waa jooju, policier bi ñëw fekkee. Parce que policier, waaw, parce que policier bu ñëwul, waa ji day dindi waxu policier bi, et su boobaa juge bi loolu lay def, parce que waa ji dafa dindi waxu policier bi. Dañ ne ñun dana yow dañoo bëggoon ger ak 2 millions. Moom bu ñu ko woowee démb tribunal dafa ne absolument pas, bëgguma ger kenn. 2 millions yooyu da man dama am habitude di indil sama patron ay xaalis guddi ak ñeneen ci mbokkam. Te d'ailleurs kii di Cheikh Amar, kii Amar, waa ji ñu tudd sax Dame, daf ne moom dafa jógee woon voyage fraîchement. Comme d'habitude bu jógee voyage fraîchement day fekk du yore xaalis, liquidité. Léegi ci la soxla waa ji kooku indi ko xaalis. Léegi thèse boobu boo ko indee, loolu neex naa yenu na maanaam, mais est-ce que dëgg la? Léegi policier bu ko fekkeewul, léegi lan ngay téye, ban version ngay téye?
Parce que juge bi fekkewul. Juge bi fekk.
Mais procureur bu fekkee ne moom mooy teewal partie civile, moom mën na def. Cité.
Waaw, mais policier bi mën na ñëw, loolu ci mooy ci lay gën. Parce que su boobaa.
Procureur moo deful liggéeyam.
Bon, je sais pas.
Ah si, mais
Léegi si policier bi ñëwoon, nga xamante ni moom moo jàpp, et pare ñu defal la procès verbal, nga bind, parce que ñoom les ñooñu dañoo bañ ñu defal leen test. Bu ñu leen jàppee, ils ont refusé de se soumettre pour ñu defal leen test. Test boobu soo ko defee, bu la police jàppee, soo defee test, day xam ne yow da ngaa consommé wala consommé woo. Waaw, léegi soo bañee, mais mun na am kon da ngaa bañ ñu xam ne yow da ngaa jël drogue. Yaa ngi dégg? Léegi ñoom bu ñu demee ci pour justifier wu li pourquoi ils ont refusé, dañoo dénoncer l'attitude de la police. Neen police dafa maanaam nu police bi comporté wu seen kanam moo tax ñu bañ soumettre wu ci test bi. Mais loolu, bon, man pour man loolu sax taxawul, parce que nee na 1 heure du matin la fa police ñëw, dépassé na heure légale yi. Loolu vraiment, loolu ay fi caaxaan la. Yaa ngi dégg? Nit doo nekk di def li fi ñaaw tef, même bu dee 2 heures du matin, nga ne non, 2 heures du matin nit warul dugg ci këru jàmbur, parce que 2 heures du matin nee nañ loi bi waxul loolu. Amul, xoolal, principe la. Loi buy wax, principe lay waxee. Maanaam bu ñu la waxee nit kenn du ko jàpp yenn heures yi, mais am na nit ñoo xamante da ngay léegi su dee nit kenn du ko jàpp yenn heures yi. Donc nit bu nekkee di rey nit ci benn appartement 3 heures du matin, police day toog xaar ci buntu kër gi, 8 heures jot ñu soog a dugg yéeg ci kaw. Yooyu mooy lan? Loolu amul, loolu amul. Donc nit bu ñu lay waxee, am na principe la ñuy waxee ak yow, mais dafa am exception. Donc police boo ko yeewee 4 heures du matin, am ay nit yi def toj ci benn bërëb, police day ñëw jàpp leen. Et pourtant bu dee temps normal dara xewul, police tay daam tey ñu ne yow am na lu ñu lay njortal, yaa ngi sa kër di nelaw, police moom da mën na la bàyyi ba heure bi, heure normale légale, mu toog ci buntu kër bi comme ni ko yoon mayee ci angle bi, moo xam fu muy toog ba heure bu jotee mu yëg, mu yéeg jël la. Mais boo nekkee di def lu yoon tere te parce que ñooñu, tu penses que da nga ñëw rek police def ni un deux trois kër gi la? Mais parce que dañ leen di jox consigne yu leer que ne kër gi am na lu fi ne. Léegi bu ñu la jàppee, kooku dañ la signaler. Donc yow bu ñu la fekkee ci bagage dina jafe, mais puisque ñoom tous les moyens sont bons pour ñu setal seen bopp, alors ils ont même daam daf ne effectivement man lii ngeen fekk yamba boobu ñuy wax sama yamba, policiers yi dañ koo for ci suuf. Yamba kañ lay for ci suuf? Man de sama immeuble mosuma for yamba ci suuf. Ah, te am na ñu dëkk bari ñu fa dëkk. Nee na dañoo for yamba bi, policiers yi ñoo for yamba bi ci suuf, d'accord, immeuble yéeg ci kaw jiiñ ko ko. Mais sax son problème, ah, c'est un problème. Léegi nag su boobaa bu dee policiers yi ñëwuñ, da ngay yow su boobaa da ngay tuumaal policiers yi wala nga ne policiers yi sax ñoo la tuumaal. Léegi su procureur moom, juge bi, loolu day créer doute, parce que procureur lu mu wax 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 lenn la mun sukkandiku, day sukkandiku ci procès verbalu bu leen police di déglu. Loolu lay sukkandiku, parce que procureur fekkewul di day wax rek yow policier bi nee na bu mu la jàppee lii da ngaa bañ def test. Gars yi ne ñun danoo bañ test parce que policiers yi danoo ñëw 1 heure du matin, benn danoo ñëw nu ñu comporté ak ñun moo tax ñu bañ, on a refusé. Après ñu jàpp ñu bàyyi ñii su boobaa.
Dama am ñaari problème. Benn bi mooy moom d'abord il est habitué des faits, loolu lenn la, tëjoon nañ ko fii à 6 mois comme ni nga ko waxee tout à l'heure. Beneen bi mooy dañuy gis booy tux yamba bu ñu leen jàppee, mais permis quand dina ëpp un mois.
Waaw.
Est-ce que peut-être loolu moo tax Sénégal yi am prétention que ne ba léegi dafa am justice ko moom mu am rek?
Léegi nag man kay loolu moo ma jaaxal, parce que récidiviste. Circonstance aggravante la récidivisme, la récidive wax boo ko defee élément de buy diisal peine la, parce que mooy dangaa yow ta yow miin nga ñëw si yoon. Kon yow def nga defaat, dafa mel ni yow dañ la war a yar, dañ la war a teg lu diis pour nga xam beneen yoon doo ko tala def. Donc diggante 2021 ba tey, au moins 4 ans, il revient pour commettre benn infraction pénale, mu defaat ko. Donc kooku boo ko bàyyiwaatee, est-ce que du defaat lu mel noonu? Alors que yow juge bi, yow sa rôle mooy fexe ba kenn du violer yoon ci réew mi, d'accord, kenn du def lu yoon tere. Kon bu ñu la indilee koo xamante ni def na defaat, te yow lu mu def kenn weerantewul li moo ko def, parce que juge bu amuloon certitude que ne moom moo def, du ko tëj, du ko daan de. Mais c'est parce que mën nga wax ne waaye dañ koo forcer suuf. Bon, loolu yorul maanaam, parce que xam nañ. Léegi ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñooñu, xale yu jigéen ñi ak dentiste bi, masseuse bi, masseur bi plutôt, ak chauffeur bi, mën nga mën a am certitude ñoom ñoo def, parce que man mën naa nekk sama kër, ma invité la, may def lu yoon tere. Ah, mais bu dee consommé aussi, bu ñu fekkee ci Salle bi, buñ ma jàppee, mën na la jàpp, mais bu ñu amul preuve que ne yow Da ngay tox nga naan nga.
Dañ lay bàyyi.
Le simple fait mooy présenté nga si, alors yow sa yoon nekk aussi. Léegi nag li nga xamante ne moom mooy daan bi, bon, xam nga juge yi ñoom ñooy xool lu yenu maanaa lu leen doy plutôt. Man xaw ma fan la sukkandiku ba daan ko un mois ferme, xaw ma ko. Xaw ma ko parce que yoon moo ne may na juge mu ñu prévoir un an, mu daan la un mois. Mën may na ko aussi mu prévoir un an, mu daan la 2 ans, selon moom lu mu am à sa disposition ak selon ki wax lu mu ko yeeyee.
Ok, ça, l'affaire Dame Amar, te yoon ko 6 mois, mu génnaat def la même chose. Finalement ñu condamné ko à un mois, 150 000, ñu ngi wax confiscation de ses biens. Cette affaire aussi.
Waaw.
Pas de ses biens, boo waxee ses biens day grave de confiscation des 2 millions.
Waaw, de 2 millions justement, oui.
Biens yi day ëpp.
Allez-y.
Voilà, man réew mi dama ci jaaxle te damay gën a ñàkk a wóolu justice ba fii mu toll nii li xew. Beneen bi, man démb maa ngi doon jot cuun sax, parce que man su benn affaire xewee bu ma jaaxalee, damay laaj yenn juriste. Malheureusement pour man daf maa daajal ban démb quoi, mais amul benn problème. Waaw, bi nga génnee yéegaat nga sa kër, ma lay woo jëloo, mais amul problème parce que mujj naa ci taataan yeneen i juriste, parce que tamit bu ñuy wax ci penc mi war nañu mënoo xam ci lépp dara, mais au moins ngay def li mu laaj. Waaye daal gis nga, ñun dañu am ay problème mu texte. Bu ñu waxee police am na lu ñu def loo xam ne, parce que man foofu damay li ma doon njëkk a laaj mooy est-ce que fala budda du mën a ñàkk police am mandat? Pour man police mën na repérer endroit tel ne njort na fa drogue wala nangam nangam, laaj procureur mu jox ko mandat, laaj pour mu am mandat wu juge d'instruction wala lu ni mel, parce que tamit dañ fi nekk ci Sénégal pour di fànq yu mel noonu. Loolu bu fekkee ne daf ko war a am, police daf ko war a am doog a dugg, ndax yu mel nii moo tax. Beneen bi muy garde corps bi, man d'accorduma ci ni ñu def garde corps bi, patam patamee ko mu jàll police. Xamoon nañ ne bu demee parquet ñu bàyyi ko, pourtant ñu ngi ko fa téye. Ga danaa ci ñëw. Garde corps yi dañ leen a seetaan ci Sénégal, seen statut leerut, te mënoon nañ sax participer ci sécurité wu dëkk bi. Ndax li xew bu yàggul fële Linguère rek wane ne loolu mooy da ngay nekk, démb rek ñu ngi koy traité fii, da ngay nekk garde corps doo yor arme, doo yor leneen ak leneen. Garde corps ak sëfoor mën na fekkante ak ki muy liggéeyal, parce que 10 mois ñu xam ne moom la ñuy liggéeyal, loolu leneen la. Mais nag mënuma jël nit koo xam ne ci période Covid bi ñu violé loolu nga xam ne moom lañ tegoon couvre-feu bi, arrêté bi defoon loolu. Beneen bi muy ñu yegg nit dee fa, ñoom ñu doone yambar daw ba mu des kenn. Kim des ku ma xam la, parce que kooku sax bon jaar na détos ba kii tey mi ngi gérer, continuer entreprise su baayam boo xam ne armerie la, mooy yuy jaay fetal. Turam mi ngi LB pour wax rek loolu. Kooku bi ñu dawee ñoom def yi fi yambar daw, moom moo nekkoon di réanimer kële Iba Thiam ba ni ko Yàlla moome. Moo tax biñ ñëwee, parce que li mu doon bañ mooy li ñuy wax non assistance en personne qui est en danger, te ñoom moom lañ def. Yaa sabab mbir parce que da ngaa yori million wala milliard wala loo mën a wax, sabab mbir ba nit dee ca, amoo lenn loo ciy jël lu may 8 mois, drogue nekk fa. Loolu di leneen. Tey ñu ñëwaat jàppaat ko ci lii ginnaaw yi def jàppoon nañ ko à l'étranger, yaakaar naa su ma juumul. Beneen bi mu ñëw tey, kooku la ñu fekkee drogue. Léegi nag man procureur laa jàpp ne foofu cuun ndax police dafa waroon a ñëw wala déet, mais na ko procureur woo, na leen woo pour ñoom ñu témoin, parce que dañu war a témoin. Su fekkee ne dañu def lu dul yoon foofu, ñoom ñu xam ne def nañ lu dul yoon, mais dañu war a ñëw témoin. Mais man dama jàpp ne su fekkee ne dañu bëgg nit rëcc day mbir mi mën naa demee na mu demee. Su may wax loolu nag mooy àttekat mën naa maandu, mën naa bañ a maandu. Mooy li nga wax daal ne bu àttekat xamee ne lii moo ko def du ko bàyyi. Déedéet, àttekat bu maanduwul mën naa xam xel ne kii moo def lii ba pare mu simuler procès bi jaare noonu pour ñu jóge fa bàyyi ko fa. Sénégal la ñuy waxee nag, waxuma ne loolu moo am, mais damay wax ne cuun loolu mën naa am, parce que tamit bu ñuy ragal mbir yi, parce que mënuñu doomu baadoole buñ ko fekkee cornetu yàmba foofu, suñ la ko fekkee loolu quantité bi, xam nga lan la tàmbalee? 6 mois à 2 ans. Su fekkee ne da ngay consommer loolu la, au moins nga am circonstance atténuante. Est-ce que daam war na koo am?
Voilà la grande question. Un récidiviste koo xam ne sax teewe woon nga ci mbirum drogue mi ba tax nit faatu. Léegi nag yii.
Mais nag il a nié les faits, ça.
Waxuma nier les faits. Les faits sont têtus. Non, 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 loolu waxam la. Moom sañ naa fen. Déglu ma Bamba, loolu dama ne.
Ni ñu forcé buntu bi.
Bamba.
Ni ñu kiyee garde corps.
Bamba, accusé bi sañ naa fen ak avocat bi koy layal. Ñi sañu ta fen mooy les témoins. Kon man awma boobu problème. Su ko neexee na fen. Su fekkee ne damaa juum, na ma cuun wax damaa juum, moo ma gën a xam. Mais accusé ki ñu accusé sañ na fen. Ki sañu ta fen mooy koo xam ne fekkee woon nañu woo ko. Moo tax ngay waat ne waxal ne nangam ak nangam, ñëw taxaw. Kon man muy taxaw di fen wala mu bañ a fen, loolu waxuma ko. Mais fee yi dafa nekk ci mbir mi. Lii la kuñ fekkoon ak drogue la ba faatu am ci, mu demaat étranger ñu fekk kook drogue, leneen ak leneen am. Mbir mi am mu ne dañ koo for ñëw giñ ma ko. Dèjà moom mi ngi accusé police, maanaam nee na dañ koo for giñ ko ko. Léegi nag foofu policiers yi, est-ce que li leen yoon may yëpp def nañ ko? Wala tamit da ngaa gis nit ki rek, non, kër nit soo fay dugg, effectivement loolu mu évoqué tamit dëgg la. Parfois tamit est-ce que la police du ñu def pour mën nañoo def tamit pour nga génn ci? Parce que kaawu Ferdinand Coly ak kii Saliou Samb, mais ci liñ sukkandiku, liñ ko mayut ay avocat ñëw déglu ko, ñan ñoo ko def? C'est la police. Est-ce que li taxoon ñu def ko ñoo ko tay wala dañ ko defoon exprès pour boo liggéey mu am échappatoire pour leneen am? Moo tax dañ ñoo war a gën a def ci affaire yi rigueur. Foofu Bamba Cissé moom lañ fay xaar. Heureusement bi nga xamee ne tey ku mel ni Maître Bamba Cissé xam li tey li ñu war a def mooy njëkk a def rigueur ci police. Même les caméras embarquées dañ ko war a ëndaale. Bis bu ñëwoon rek tey danañu lijjanti leneen lu bari. Beneen bi muy tey bu fekkee ne drogue la nga am mandat, boo yegsee li nga war a ñooñu obligatoirement par la force dañ leen a war a defal test. Loolu mooy dëgg. Su fekkee ne amul ci texte yi, noonu la war a demee. Ñu teel a xam ne ndax ñii mos nañ wala mosuñ. Loolu déjà danañu indil leneen, parce que ki nga ñëw fekk mu nekk foofu muy ndaw si, lenn moo ko mën a setal, muy lenn ket muy ñu xool test. Bu fekkoon ne tey yaramam loolu da cee nekk, dañuy considérer ne moom bokk na ci ñi laal drogue bi, ñu teg ko fañ ko war a teg, parce que ñooñu waruñu leen a bàyyi ci bitti. Day tax ñoom ëllëg ñu di ko defaat. Tey li ci feeñ mooy man dama jàpp ne procureur ni ñu doxalee àtte bi mu taxaw, procureur waroon na woolu la police parce que ñoom ñoo fekke seen lay la. Warut a taxaw foofu ne lii dañ koo bëgg a def, lii giiñ leen même sax ne dañ koo jaay doole wala dañ koo nangam ak nangam. Xam nga beneen bi muy xaalis bi doon ñëw, chauffeur bi li mu lay ñee ne ko daf ñu doon corrompre, ñoom mu ne daf ko doon indil xaalis bi, te police bi waxoon ne ba def ko ci PVM ne dañ ñu doon corrompre ñëwut. Tey bu fekkoon ne tey avocat Dame Amar dafa gis ne li policiers yi def du dëgg, da leen di laaj comme témoin ñu taxaw pour daaneel leen. Procureur it bu gisee ne maanaam benn témoin mën na koo indi, da koy indi. Léegi lu tax procureur defu ko? C'est la grande question. Maanaam li tax procureur wooluwul alkaati yi, loolu laaj dafay samp. En tout cas liñ ci mën a jànge mooy suñu justice am na problème. Da ngay gis fee yoo xam ne li ko sabab, ñu ngi may wax benn xale bu nekk Kébémer, Kaaw Fall mi ngi ko dal, koo xam ne góorgóor la ba amee diplôme ci bàyyi jiitleem te bàyyi ma ngi dund, giiñ ko ne ko yaa violé sama doom, ëmbal ko. Xale bi wasin na, dégg naa. Waa ji mi ngi ñu téye ci kaso bi. Waa ji nee na nañ ma testé pour buñ ko àttee képp lay mën a set. Ñu ngi ko condamné foofu pour mu des ci kaso bi. Te xale bi wóolu na boppam, nee na nañ def test, mën na maa joxe sama deret wala nangam ak nangam. Ña ngi ko fa bàyyi ci ku sa bàyyi giiñ. Encore beneen fàllu. Man yéex naa ci wax parce que bi ma amee mbir mi, sama xaritu benn waay la. Mais ki dem ba wax la nekk ci kaso bi, doom ji wasin, test paternel bu neexee ku góor ki, xanaa bu ñu la ko imposé woon bu la neexee sax nga bañ. Mais xale bu góor bi nee na comme dañ maa giiñ ne maa ko violé, maa ko nangam nangam, parce que yow lu la wóor ne maanaam bàyyi jee doom ji dana fin muy wut ko taxaw giiñ ko doomi jiit lépp te titeeru xale bi ne fi kee daal di ne man du man du man du man teewut parce que crime la, ñu ngi ko bàyyi ci biir kaso bi ba ko fa. Voilà les conséquences comme genre loi yi Macky Sall yi duñ xalaat suñuy légiférer. Bu demee conseil constitutionnel jàll comme une lettre à la poste, constitutionnalité mbir mi yooyu la fi Macky Sall def. Tey Diomaye gis nga ñaata loi moo dem ñu ne dañ koy bloqué.
Léegi foofu ci ku ne taxaw ne nañ ma testé parce que wóolu na boppam. Waaw, mais te ndaw see moom wasin na. Waaw, léegi kay tey te ba ñu nee nañu def certificat médical ci niñ ma ko expliqué, maanaam nañu dem docteur xool ko wala nangam ak nangam, yegguñ foofu. Salfaañi ay àqam. Tey mu ne nañu def test, ñu ngi ko fa bàyyi muy kii. Problème bi mooy soit na ñëpp booloo ñu jël drogue rek légaliser ko bokk. Ah déet, non, waaw, non, déet, ñëpp yam ci, déedéet. Xam nga, déedéet, dama ne man kay li ma wax lenn la. Mooy nañu doxalu maanu. Soit ñu légaliser drogue, ñëpp bokk ci yem, ku ne di fóon, amul benn problème, ku dàqa suus ñu ne kii la, wala ñu boole ko rek teg ko daan yu metti ñëpp, muy baadoola beeg ki ñàkk ak ki yor ak ki xaritoog diw ak ki doon mbokkum président ak ñëpp yem ci biir. En tout cas kaawu Dame Amar defoon na ba nit dee. Bépp àttekat bu war a mën a doxal yoon ci lu mel nii te doxaloo ko ci, na ma ko waxoon ci accident bi ñi bàyyi woon nangam ak nangam, su naratee doon ay doom yu nekk victime, yàlla na doon doom yi ñuy àtte. Xam nga lu tax? Parce que ñoom képp ñoo taxawee responsable bi suñ borom teg ci penc bi pour ñu mën di àtte. Àtte bi ñuy àtte di ko teg nit pour teg yar askan wi la. Léegi nag bu ñu demee ba bu nit amee alal ñëw daal di bàyyi dem ne ñu wutal ko ay circonstances atténuantes, alors que bu dee ñeneen mu nekk aggravante, te alors que kii bu ñu xoolee situation bi de A à Z, circonstance aggravante la. Ay justiciable lañ, xamuñu justice ñun. Lu dul man may waaj a def émission laaj sonal cuun sonal keneen ak keneen am ci ma, mais une fois ma xam lii mënta weex ma taxaw naan ñuul la.